Dañuy ñëw ci saaru Xadri, muy ina anzalnaahu fi laylatil xadri, ak naka la ci Ibnu Abbas bokkoon ci saxaaba yi sukkandikoo pour calculer kañ la guddik laylatul xadr, waral ba ñu bari ci jullit ñi di ko def, di ko jàpp ci 27e nuit, maanaam ci guddik 27 ci weeru koor. Li mu teg comme argument, comme explication, mooy baat bii di laylatul xadri neuf lettres la, maanaam 9 araf la. Baat bi trois fois la ñëw ci biir saar wi. 3 fois 9 égale 27. Yamul ci loolu, mais mu indiwaat aussi beneen argument bu dëgër, bu solide, comme quoi que ni saaru xadri baat yi yépp 30 lañ, comme ay fani weer ci calendrier jullit ñi. 27e baat bi hiya di tekki moom, maanaam moom guddi gi. Ci français elle, faisant référence à la nuit, comme le dit le verset salaamun hiya hatta matla'il fajr. Boroom xam-xam yépp nag dëppoowuñu ci 27e nuit bi. Li ñu dëppoo mooy ñu dàkk ko ci cinq dernières nuits impaires, maanaam ci juróomi guddi yi tool yi mujj ci weeru koor, muy 21, 23, 25, 27 ak 29.